Yàlla yónni Baay Laay muy ndawam, boole kook ay moo gisaatam ya koy daaral di see dem ca wootem ba. Asay ku Maxtaar loo neena li yónneen ni yónneen dootulam ci ginnaawam mboot la lañ cul ba xam day baax. Na ngay gëstu mbootam wax ji ak maa di yoog Isa, nga xool jubluwaayam ba, laajteel bu koy jomba. Limaamoo ne fa yónneen te ba summi dàllam waa borom moo ñëwaat sol beer ba toppaat ca tànkam ba. Limaamoo ne fa yónneen te ba summi dàllam waa borom moo ñëwaat sol beer ba toppaat ca tànkam ba. Danu ne woon Limaamul Mahdi yooyu kay jubal jaam ñaa, maanaam maa di ka jaam ñey xamee jub ca wootem ba. Mukallaf mu ñuy làkkal Limaamoo ka dindi ak yorom niiw di waxtaan ji ne kañ leen borom jàmm. Digal waa këram sikar ci góor ñeeg jigéen ñi ngir di fen fecc ak tàccoo way ak jëw di xas jàmm. Ba mboolem këram seen xol yi man di ci zikru laay ba tey loolu saawaatoo na kenn dootu kay jom. Na ngeen xellu seetaat seeni xam-xam, Limaamul Maadi yoo woote woon tey dem na ca Yàlla mi buur ba. Libaas dem na ba Isa mi doon xalifaam dem na, lëndëm des budul woon ak ma njoon mi xabaat. Omar lanu xaalal yoon mu ñëw féete woo di see.